Mën a xew moom balaa la 11 moom lépp dina mat ba mu ñëw def déclaration politique générale am. Su paree, bu ñu koy dóor motion de censure, lépp ci 11, le 11 bi mën na ne tas gouvernement am la 11. Bu xëyee ñu ne ko assemblée ngoog tasal. Mu jël ñaari défaite nag, parce que bëggoon na tas au conseil, ñu lànk. Mu ñëwaat, ñu dóor ko motion, mu nopp, mu far yombalal leen ko. Dañoo déposer motion de censure, mu yombalal leen ko, ne day jaay affaire politique yooyu yaay. Ñu xëy yónni seen nervi yëpp, ñu wër plateau yi naan jinne la, jinne la. Kañ la kii, kañ la fi génn impôt domaine bu bëgg fee nekk jinne ci politique? Fekk ñu politique ay ati ati at. Yow barki démb nga commencé politique, te li leen dugal ci politique xam nañ ay règlement de compte moo leen ci dugal.
Maanaam bu ñu la déggee, il est tombé dans son propre piège.
Waaw.
Ginnaaw wax yi nga xamante ne peut-être def na ko jëm ci tasub Assemblée nationale bi le 12 bi mu génnee keroog wax ko, est-ce que du wax yooyu noonu moo tax nit ñi amaat yeneen xalaat ak pexe pour mën a dugg def li ñu def ci wàllu wi?
Non, du wax yi daa dugg ci dafa dama ne dafa séq ak juriste yoo xam ne seen njàng bënnut, tudde seen bopp ay juriste, évoqué ko ay articles yoo xam ne alors que am na yeneen articles yu député yi mën a jaar sërëxal ko. Léegi nag bi mu tegee ay pexeem bañ bu ko fee def jinne yaay naan Sonko ku sekk ak moom ci politique ak Sonko xamul mënul politique, Sonko mbedd mii la xam. Moo tax ma tudde ko premier ministre de la rue. République bi moom moo ko jiite, mais république bi mënul nekk premier ministre de la république, parce que ni muy waxee xam nga ne homme d'état du waxee nii. Nit premier ministre bu responsable. Xam nga day faatu sànq nee na Sénégal naaw nañ ñu ni nawoon nañ ñu ngay wax. Sénégal heure bii ñun ñooy dëkk bi ñu gën a mokke ci àdduna, ñun lañ gën a xoolal. Heure bii boo demee Burkina Faso, Mali, yenn xale yi lu ñu neex lañ ñuy wax, maanaam di ñu kall-kallee mel na ñun. Te Sénégal, Afrique fii, Sénégal référence la fi. Fii toog naa fi keroog Ndumbelaan, ma ne la fu ñuy yàqe deru Sénégal gestul waa Pastef a ngi ci wet gi, wala boog jëf nañ jëf joo xam ne mooy tax Sénégal ñu yàq suñu der. Yow réew mu toll ne Sénégal, heure bii ku nekk waroon na xam fi réew mi jëm. Tey ji keroog laajte naa ay journalistes, man leen yéen kay ku ci yoroon milliard, ban secteur nga koy investir? Ku nekk toog di ma xool, parce que xamoo ban secteur nga ñemee jël dugal sa milliard. Secteur yépp lañ menacé. Presse bi ngeen nekk kenn xalaatu cee dugalati, waxuma milliard waaye million sax kenn xalaatu ko. Bu dee ci suuf si loolu moom xaru la. Secteur boo jël rek ñeme woo fa dugal sa alal. Léegi nooy obligé def téye ko, loolu du doxal économie réew. Réew mi toll fii taxaw, au lieu que Diomaye wax Ousmane Sonko demal assemblée, wala boog bu ñu yorul dara ñu bàyyi fa assemblée bi ba keroog ñuy am. Mais lu ngeen di yàkkamti pour tas ko, maanaam yàkkamti bi pour lan la? Yow yoroo loo mën a teg ci loxo askan bi, li mën a contrôler gouvernement bi muy assemblée bi nga far ko tas léegi, te doo mën a gouverner par ordonnance tamit, parce que situation exceptionnelle bii tax nga mën ko def du yaa ko créer. Boo ci bëggee sukkandiku, te kan moo lay voter loi boobu? Assemblée ba tas nga ko. Léegi ñun fan nga ñu bëgg a jëmee après? Parce que ñi ko wër, xam nga bu la ay nit wëree te duñ la wax dëgg, wala bu bëggoo ñu wax la dëgg, bu melee ne ñoom daam boo jëg ñoom nguudaw duñ la wax dëgg, parce que seen poos a ngi tooy, ñi ngi dawal ci oto yi, yaa ngi leen di fay salaire, duñ la wax dëgg, dañuy ànd ak yow di la jay ngay jayaxu. Mais bu doon am na juriste yu ko jege di ko wax dëgg, ay boromi xam-xam, ay parlementaires yoo xam ne xam nañ comme pa boobu Wàdd, bu doon ñooñu jege nañ ko, duñ ko dañ naan ko lii bu ci dugg. Léegi nag lan lañ nar a def? Ousmane danaan ñëwuma, gën a humilier boppam nag, wala Diomaye danaan ko force nga dem baa ma dàq la, wala parce que mbir mi moom leer na léegi moom nañ ñi fii moom jinne luxus ak lépp mënatul am. Léegi lan la ñuy def? Moo jaaxal ñëpp. Léegi nag nañu yónni yàgg, nañ toog seetaan seetaan dàq ñu la. Waaye Sénégal nag mérito wul lii, ah, parce que xeex politiciens yi li ñuy def nii, sénégalais yi ñoo ci perte. Ñoom duñ ci perte de, seen dépense mat na, seen courant mat na, seen ndox mat, seen lépp a mat, dara du manqué. Ñoo ngi ak seen caisse noire yu ne muut, nanguñ koo tudd. Ñi nga xam ne ñooy taaba taaba ji, néew di doole yi, ñi leen doon rayanteel, ñi wàcc ci mbedd bi, ñiy xeex ndax ñoom ñoo nar a perte. Moo tax population bi bay boo nag ñu jéem a yeewuwaat, jéem a yeewuwaat, ubbiwaat seen bët yi, parce que jot na de. Politiciens yi ñu ngi ñuy foowe de, ñun nag ñoo ko nangu. Parce que li may wax nag, bëre ñaari ñay moom lëg wuti wu ci dara, te ñoom ay ñay yuy bëri lañ. Képp koo xam ne sa bopp nooy na wala benn benn Abdou Ngeer nga dem dugg ci seen biir, dañ lay joggi, continuer seenu bëre. Xeexuñu, dañuy bëree parce que dañuy fo. Bu kii dóoree fii, ay mbokkam jug yuuxu, supporters yi fii, kii dugal fii, supporters yi jug yuuxu. Ñun sénégalais yi daal ñu toog nii des ak Yàlla.
Léegi nag après nañu xool rek, nañu yónni yàgg, mais Jomaay moom heure bi moo saraxi Ousmane Sonko, ah moo ko tayle de. Wér te wóor.
Très bien.
Sonko mooy Jomaay.
Tay de moo ko saraxe moom.
Xam nga
Tay moom bu yet bi ko waroon dóor.
Ay seex yu góor.
Yet bi ko waroon dóor. Man Jomaay bi mu fixé affaire yi laa ne mu ngi mel ne tey Ndey Faatu nga doon wëri sab sàcc ne këram laa jëm, nga génn rek fekk sa buntu kër mu taxaw. Parce que ñoom motion bi ñu dugaloon soxlatul ñi ciy topp. Indil nañ, yombalal nañ leen ko ba indil leen Ousmane.
Très bien. Saliou, si wàllu woowu itam gis nañ ne peut-être coow li commencé na ginnaaw conférence bi ba ñu jëlee décision jàpp ne fixé nañ ko datu 11. Ñu gis ne Amadou Mame Diop moom la ko Ayib Daffé daal di wax ne dafa violer li nga xamante ne moom moo di règlement intérieur bu Assemblée nationale ci article 97 am bi daal di fixé li nga xamante ne moo di datu 11 bi. Mu mel ni ñoom ci seeni ay gis-gis itam bëgguñu woon date boobu noonu.
Waaw, xam nga li ñuy njëkk a def mooy saluer le travail des députés. L'Assemblée nationale a bien travaillé. Et l'Assemblée nationale, au-delà de bien travailler, a montré un respect notoire à l'endroit du président de la République, de l'exécutif. Parce que bi nga xamante ni président de la République bind na leen, amoon nañ possibilité wu seen motion de censure ñu wéyale ko. Waaye li président demandé dafa féete kaw loolu yëpp, ñu teg seen motion de censure ci suuf, convoquer les travaux. Xamoon ni Amadou Mame Diop mënoon na gën a régler problème bi ci lu gën a gaaw, bu doon sabotage rek moo tax a jóg. Mais tu viens 7 heures du matin, à 8 heures nga ni nañu la defal rappel des députés. Bu ñu defee rappel doo am 30 députés, parce que députés yi dañuy tardé. Amoo quorum bi, da ngay génn salle bi dem ñibbi. Amul kenn ku la naan da nga violé nangam sànn. Mais dañu fa toog ba def seen liggéey, ba def conférence des présidents. Et conférence des présidents bi ñu koy def, cheminement bi nga xamante ni moom la président bind ñu signé ko, muy wax ci affaire étrangère. Président, le premier ministre Ousmane Sonko yabal na fa Yankhoba, le ministre Yankhoba Diémé, mu doon ministre du travail en relation avec les institutions. Kooku gouvernement bi lay représenter, il représente l'exécutif. Mu ñëw toog teewe les travaux. Bi ñu paree mu teewe li nga xamante ni si moom mooy conférence des présidents. Ñu respecté nag ni leen ko président bindalee, wax ci affaire étrangère, intégration africaine, daal di ñëw ci li nga xamante ni si mooy déclaration de politique générale. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko bind. Te comme ñoom Yàlla def na ni ils ont l'information que ay fan moo leen fi dese, ndax premier ministre moo leen ni ay fan moo leen fi dese. Tey jii ci ngoon balaa jant sow, ñaar ñii moom dinañ tàqalikook ñoom, ñu dàq ñaar ñooñu, muy président wu institution yi Abdoulaye Daouda Diallo ak Aminata Mbengue Ndiaye. Mu waxit député yi ni leen yéen ay li leen fi dese matul 10 fan. Kon ñoom xam nañ ni dañ war a dem, xam nañ ni dañuy dissoudre assemblée bi. Waaye bi ñu war a dissoudre assemblée bi, président jël na càllal jox leen ko ngir ñu topp ko liggéey ci. Lañu la mu leen jox dañu ko fonk liggéey ci wàll yépp. Pourquoi waxuñu ci yeneen yi nga xam ni moom lañ énuméré ñu liggéey ci, ñuy wax ni déclaration de politique générale bi ñu fixé le 11 warul? Fii laa toog ma ni leen constitution bi à son article 55 moo wax premier ministre bu ñu la tabee da nga war a dem. Waaye Ousmane Sonko buy dem Assemblée nationale, fi mu war a toog, chaise bi mu war a toog, ñetti tànk la am, muy règlement intérieur ba daa am lu ca manqué. Kon il a parfaitement raison mu wax leen ni bu.